Ginnaaw bañ leen nuyoo ba noppi ci seen entretien spécial du jour ak suñu invité bi nga xamante ni moom la ñu am mbégte tey di fi recevoir, muy Serigne Modou Asta Mbacké. Tey moom la ñu am mbégte di fi dalal ngir mun a waxtaanee ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaaye réew mi ci gën a fës, rawatina ci actualité politique bi. Loolu yëpp dinañ ci ñëw ak suñu invité, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen. Serigne Modou Asta, ñi nga amati mbégte yéen ak yow, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna si, maa ngi lay nuyu, di la delloo nuyu, di la siyaar ba di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp ci site bi di Sénégal 7, di bégloo ci dalal gi, ci invitation bi, macha Allah.
Alors sëñ bi nag, dañuy dugg dans le vif du sujet, doore ko li nga xamante ni moo di Ousmane Sonko bi nga xamante ni jamono jële mu ngi ci loxoy yoon. Suivre nga tout récemment lépp lu nga xamante ni am na ci li ko jiitu. Gisoon nga procureur sortie bu mu ci defoon ak chef d'inculpation yu mu tegoon ci moom. Gis nga aussi tamit jamono jële grève de la faim bi nga xamante ni moom mu ngi koy observé ba mu jural ko ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu yaramam, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni Juan Branco di kenn ci avocat mi wax na ko. Maître Ciré Clédor Ly aussi daal di koy dëggal. Juan Branco sax wax ni Sonko ab insuffisance rénale la am, maître Ciré Clédor ni ab début d'insuffisance rénale la. Tey ji ban lecture ngay am ci yooyu lay jafe-jafe yi Ousmane Sonko di dund?
Waaw, lecture bi ma ci am rek mooy moom Sonko, xam naa ne lii doon na lu mu préparé te àggoon na ko wax. Da ciy bokk rek keroog sur bi Macky Sall defee dernière déclaration wala bi mu ko waree def, ñu ne suba la, moom ci bis boobu def na déclaration boo xam ne moom Sonko xam naa ne waaju ko. Déclaration bi mooy daf ni bu leen bett suba su Macky Sall dikkee ne man doonatuma candidat, dama ñàkk doon candidat nag, danaa def le tout pour Sonko moom doon candidat. Xam nga wax na loolu bi ñu ne suba la. Mu mel ni kon moom lii nii dara bett ko ci. Keroog bi mu déclaré ne moom du candidat, man wax naa ko, wax man fii sax wax naa ko fi. Man bi ma amee problème dëgg-dëgg mooy Macky Sall ne man du ma doon candidat. Man su ma sañoon day doon candidat.
Lu tax?
Waaw, li tax ba doonoon candidat, man xam naa li ma bëgg danaa ko am te du ma sonn. Parce que bëgg danaa ko am te du ma sonn mooy Macky Sall su boobaa du doon président sans problème. Soo bàyyi dana dem nu raw ni Ablaye Wade demee te kenn du ko faj. Man loolu dox man bëggoon naa ma présenté wu. Léegi nag ñàkk présenté wu dafa bëggoon a jël temps, am temps pour maanaam téye candidature Sonko. Téye candidature Sonko mooy lan? Mooy Macky Sall tey jii bu nee ma man li ma tee doon, man li ma tee doon candidat du constitution bi. Kon déjà moom constitution teewu koo dem candidat. Ba pare itam wax na ci biir waxam daal ne waaye lépp loo xam ne justice dogal na ko, dinaa ko jëm, dinaa ko dëggal man. Kon c'est-à-dire mooy kon man li ma tee doon candidat du constitution bi. Kon li ma tee doon candidat mooy Sonko mii war a doon candidat te ba demee candidat gagné.
Waxoon na tamit lu am solo ci discours am bi nga xamante ni yaa ngi koy wax ni dafa rappelé woon li fi xewoon yëpp ci événement mars 2021, wax ni lu ni mel yëpp dinañ ko leeral.
Parce que loolu mooy ki dégg wolof li ma mën a waxee mooy dog bi nga xam ne moom la sumb te fas yéene mu tees. Dog bi mooy Sonko su ne attan na maa bàyyi palais bi, attan na maa bàyyi sama candidat te lépp lu waa xañu ma ko te xam naa.
Parce que bi mu waxee loolu, gis nañu après procureur ak li mu teg yëpp ci kaw ndoddu Sonko, dalee ko ci événement mars 2021 ba joni yàlla tey ji, dafay dëggal ko li Macky Sall waxoon ni ci discours am boobu ba mu ñuy xamal ni du nekk candidat, que ni événement mars yi ça ne restera pas impuni.
Très bien, kon day mel ne événement mars yi kon moom moo ko tee doon candidat. Day mel ne Ousmane Sonko bi war a doon candidat dafa doon candidat gaañu moo ko tee doon candidat. Mais moom nee na lu constitution fii nag ñaar moo mën a tee doon candidat, comme ni François Hollande defoon ne man li ma tegoon ne lii mooy samay projet te yéen bu ma gañ ma jëlee France fii laa àgg, fii laa ko yóbbu, mu dem ba àgg xam ne moom la ma waxoon def ko, mu ne man bana ngir li ma tee bana lii moo tax ba ma ba mooy li ma sant, li ma diggoon a yoon defuma ko. François Hollande looloo ko tee dem deuxième candidature am. Macky Sall deuxième candidature am moom bokku ci moom, mu ne man la ma waxante woon yoon def ko, parce que Macky Sall amul honnêteté boobu, amul honnêteté maanaam xëy wala benn grandeur mu digge woon dara defu ko, mu dax ne maa ko waxoon waaye mënuma ko.
Mais lan la waxoon ak ñun te defu ko?
Macky Sall li mu waxoon emploi xëyum ndaw ñi, lan la ca waxoon? Ba tey ji Sénégal chômage bi dafa yokk wala dafa wàññi ko?
Daa waxoon gis nga tamit jéego yi mu ci def.
Waaw, jéego yi mu ci def mooy c'est-à-dire mu atteindre objectif bi. Te fi ne nii Sénégal tey ji tey la chômage gën a yokk fii Sénégal. Moom Macky Sall moo ñu waxoon ni ba muy def décentralisation yi mu doon def ci conseil ministériel yi ci région yi, amul région bu fi Macky Sall dégg woon la mu fa waxoon lépp mu def ko. Bokk na ci région de Ndiarème te man foofu laa dëkk, lam ca waxoon defu ci dara.
Mais vous êtes d'accord aussi que ni ci président yi fi jaar yëpp, tey jii jéego moom yi mu teg ci par rapport ak employabilité des jeunes, bëri na ñu nga xamante ni teguñu ko.
Déedéet, parce que ñoom ñoo ko ëpp sax duñ teg. Ñoom Abdoulaye Wade xanaa dem teg daa dikk sof ca la gaa yi tegoon. Abdoulaye Wade jamonoom ñun ndaw ñi xamoon nañ ne ñu ngi woon doon dund, ñu ngi woon ci jàmm, amoon nañ sécurité nag booba, parce que boobu daawuñu dem prison, parce que boobu takk der nii ñuy def daawuñu ko def, parce que politiciens yi nii ñuy def daawuñu ko def. Jamono Abdoulaye Wade ñoom même gouvernement même chose la yoo xam ne jëmmi njariñal Sénégal taxu leen a jóg. Mais
parce que aussi tamit jamonoy Abdoulaye Wade amuñu woon opposition bu mel nii, bu mel ni bi nga xamante ni moom la Macky Sall Wade, est-ce que du lu ni mel moo war a
Macky Sall am. Ah kay, Abdoulaye Macky Sall moo gën a radical Sonko. Macky Sall moo gën a radical Sonko. Man Sonko wóor na ma ne li ko Abdoulaye Wade defal Macky Sall, su ko Sonko defaloon Macky Sall, Sonko lii Macky Sall defoon Abdoulaye Wade, Sonko rus na ko def. Macky Sall mooy keneen nañ delloo sa Abdoulaye Wade ci koo xam ne yow moom la def premier ministre.
Def la ministre de l'Intérieur, def la hydraulique, def la et cetera, def la directeur général.
Sonko tamit wax na fi ni Macky Sall dina ko def ni Samuel Doe.
Dinaa ko def ni Samuel Doe.
Oui.
On est d'accord.
Est-ce que tamit loolu c'est pas fort?
Xam nga, on est Moom Macky Sall moom moo ne nañ delloosi Ablaye Wade.
Du ay baat yu fort.
Delloosi Samuel Doe Samuel Doe Samuel Doe dañ ko delloosi.
Mais xam nga fan laa d'accord? Fan laa d'accord?
Après leneen lu ñu ko def, ñu def ko.
D'accord, mais xam nga fan laa d'accord?
Kañuy wax Patrice Lumumba dañ ko delloosi.
Ousmane Sonko bi mu ñëwee, li mu wax moo di dafa ñëw pour changer système bi. Kon tey ji moom erreur yi nga xamante ni yeneen prédécesseur mi def nañ ko, moom waru ko def ci sama gis-gis.
Par exemple Mooy Macky Sall.
Parce que dafa ñëw pour indi lu bees. Kon warul ñëwaat li kee waxoon mu bëgg ko waxaat, après ngeen toog pour nu wax pour wax.
Macky Sall bu defoon bonne gouvernance,
Macky Sall waxoon na ko, donc su ko Sonko waxee
kàddu yu mel noonu Sonko xalaatu ko yëkkate, parce que affaire Macky Sall du affaire Macky, diggante Macky Sall président, maanaam jëmi Sonko opposant demeetul noonu. Diggante Macky Sall mu noonu Sonko la di jëf ci moom comme nit ki nga noonu ni ngay jëfee ci kawam, di jël suñu institution ak suñu alal, suñu kàttan di ko sëf Sonko ak dëkk bi fu mu dëkk bi mën a àgg rek ak situation ni mu critique Macky Sall, loolu jaral na ko. Ñaata la ñuy perte? Xoolal suñu connexion bi ñu coupé barki dem ci problème moom mook Sonko, moom moo ko andi, xam na ko teg pour nga xam ne ñun dama koy faral doon, ñun Sénégal nekkuñ nit ñoo xam ne nit ñu conscient lañ.
D'accord, mais
Parce que barki Dembo Ndiaye, France am na benn xale bu ñu fa rey, muy wax ñu ko wax Nayel. Xam nga Nayel déjà dafa wàcc aw yoon parce que dafa dawal te yorul permis, mais dawal te yorul permis warul tax nit takk der am droit rey nit ki. Am mooy am sa ba mu ko defee France gépp dañoo génn, parce que ñoom ñëpp kenn ko da ngaa yëg ne reyuñ Nayel, yow lañ rey. Est-ce que xam nga ne maanaam Nayel moom reyuñu ko, ñoom population France bi lañ rey? Parce que population France bi lañ rey, bu ñu respecte, bu fekkoon ne bàyyi nañ Nayel dee gi sans problème, su ëllëgee ku ñu bëgg rey rey ko. Ñun ñi nga xam ne ku ñu rey ñun du mujj fenn, gis nga ko lan la nit ñi di wax léegi, ku bàyyi sa doom bu génnee bu ñu ko rey yaay perte. Est-ce que génn war naa tax doon na délit boo xam ne génn war naa tax ñu rey nit?
Mais bu ñu dellusiwaatee ci fi ñu taxawoon.
Waaw, fi ñu taxawoon
sama laaj par rapport ak Sonko ak xiifal gi muy xiif ba d'ailleurs sax bëgg naa foofu nga amaale prox ndool nga wax ñu xiifal lan la ci diine wax.
Waaw, xiifal man bu dee kaaw Sonko, xiifal di diine wax ci dara, mais jëmmi xiifal moom bu dee kaaw Sonko, xiifal wax ci dara, di diine wax ci dara.
J'ai pas compris.
Ah, c'est-à-dire mooy ñun suñu système gouvernance bi ak suñu système loi yi ñuy doxee. Kooku sariya attewu ko. Xam nga la sariya attewu ko, ñun yoruñu état islamique. C'est parce que yoruñu état islamique, état bi nga xam ne état islamique, état franc-maçon la. Bu jàppee Sonko kooku doo ko layal diine. Xam nga bu ñu doon layal diine, lu ñuy jëkk wax mooy jëmmi état franc-maçon bi, ñun ay en tant que ay jullit ñu dina ci franc-maçonnerie ba mu dañ. Loolu nekk première li ñu war a dox wax ko. Mais doo ñëw ci garab gi xool buut bi, xool car yi, xool bànqaas yi, sa amul la problème nga ne léegi nañ dindi ker gi. Ker gi mën nga ko dindi wa bànqaas yi.
Kon daal xiifal Sonko def amul benn bàkkaar.
Parce que ker Amul benn bàkkaar bu ci nekk parce que méthode de guerre la.
D'accord.
Après nag yow boo demee woon tey en tant que tel benn jullit bi nga xam ne jullit la xaqan buy dox ci jullitam sans problème mu def xiifa, lan la ci Yàlla wax?
D'accord, léegi méthode de guerre la certes, bu nga xamante ni forme de résistance la bu nga xamante ni prisonniers yu bëri jamono ji seen ñu koy def, parce que bu ñu xasee ba téye la nga nekk ci kaso, peut-être doo amati beneen alternative bu dul peut-être boobu budul boobu ngir wane sa mer wala ngir wane sa ñàkk ànd ak li nga xamante ni justice teg na la ko. Mais Sonko ci fàttali moo fi waxoon ni moom du mos a def ak grève de la faim. Waa ci fàttali ci ay kàddu yi nga xamante ni ba tey mos na ko wax. Kon entre temps lan moo war a mën a tax tey ji mu waroo ak li nga xamante ni
Xam nga nit ñi dañ xamut Alxuraan dana maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nit ñi duñ comprendre ne annaas maanaam jëmmi mbir di am ba yàgg nga ne amalatuma ko nangam laay amal. Yàlla Alxuraan dafa ne bu kenn waxatee ak yonent bi avant ngay wax ak moom lu dul ne da nga koo jox xaalis. Loolu xam ne wax de ba yàgg ma ne baleen ko, jaratu ko, jaratu ko. Dana de ku bëgg a jox, bëgg a wax ak moom, na nga ko jox xaalis ba doo ko wax li nga koy wax. Yàlla ne bàyyi leen ko, loolu jaratu ko. Est-ce que da nga naan Yàlla moom naka la mën a waxee li ba tey mu waxaat ne parce que contexte ci la ñuy wax.
Dama ne Alxuraan lan la wax tamit ci wax waxet?
Parfois maa ngi ñëw ah. Loolu du wax waxeet.
Maa waxoon du ma def grève de la faim.
Waaw.
Tey ñu jàpp ma def grève de la faim.
Waaw, dégg nga ni ma la wax, c'est-à-dire mooy loolu an-naasix wal mansuux, c'est-à-dire si jamono bii da ngaa toll fii nii mooy sa gis-gis, nga dem ba gis-gis sensé parce que contexte sama koy laaj. Doonu ne yow da ngaa wax waxeet. Xam nga ci misaal dañu ne, xam nga dama la wax ne fii ne la bu kenn waxatee ak yonent bi lu doon da nga koo jox alxuraan xaalis. Yàlla bi mu ko waxee tout de suite rek mu dikkaat daal dindiwaat loolu ne loolu bokkatul, ne loolu bokkatul. Xanaa kon de sax da nga naan Yàlla day wax li di wax lee, kon Yàlla amatul. Noonu nga koy gisee? Déedéet, parce que Yàlla jëmi contexte bi muy waxee loolu daf ko laaj. Bu demee bëgg cee génn, da ciy génnaat sans problème. Même nit ki dañ koy may loolu. Parfois day wax loo xam ne jamono bi mu ko wax contexte da koy laaj, su paree da ciy génnaat.
Non, li valable ci Yàlla nag moom ci Yàlla la valable, sëñ bi.
Déedéet, ma alxuraan ci boppam.
Yàlla du ñun te ñun duñ moom.
Yàlla du ñun te ñun duñ moom.
Waaw.
Waaye téere bi moom Yàlla taxu ko jóg, ñun ñoo ko tax a jóg. Yàlla taxu ko jóg de, ñun ñoo tax a jóg téere bi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax kon li ñuy roy sañ nañ ko royee ci téere bi, loolu la rek. En tout cas benn affaire yi xaw ma jaaxal loolu soxna si mooy procureur keroog bi mu toogee am na ci loo xam ne en tant que intellectuel, borom xam-xam, sooy wax malgré nii la demee sax, mais da nga koy wóoy bu ko wax parce que loolu day fragiliser sa institution. Man am na benn politicien bu mag Bu ñu wax Ousmane Sonko, baatu bu mag boobu day mel ni moo tax xelam psychologiquement ci loolu la ko jàppee. Bu doon wax loolu, benn citoyen Sénégal ba waroon ne benn citoyen sénégalais Ousmane Sonko bu am problème ak yoon jàpp lañ jàpp. Mais boo waxee psycho, boo waxee li nekk sa xel psychologiquement da lay conduire neen nit ñi seen xalaat foofu lay jëm ne kon lii tax ñu jàpp. Su ma xam daam xam bu ne nit ki sax su ngeen amee problème.
Wax nag mën na nekk lapsus.
su ngeen dee wax Ah, lapsus gaa, mais lapsus boobu nag mooy la xam bi daal dina lapsus saa su amee mu génn ci làmmiñ nit ko xam ne lu yàgg daaw ci xelam la, da ko rëcc tey génn, da ko rëcc génn. Loolu nag bu génn dañ naan voilà, kii lii moo ne ci xolam.
Pourquoi nga bëgg taxaw foofu? Lan nga ci bëgg? Lan
Li ma ci bëgg kii mooy, c'est-à-dire mooy kon day mel ni moom ki muy jàpp politicien bi lay jàpp, politicien bi am doole lay jàpp, politicien bi xam ne ba demee présidentielle gagné Macky Sall.
D'accord, mais
day mel loolu la bëgg a jàpp. Ba pare mu waxaat ci leneen lu gën a garaawaat loolu. Mooy jokkoo naa, wax naa ak samay kilifa, malgré noonu la war a doxee moom, mais loolu waru ko wax. Am loo xam ne du su ko wax, da nga koy def rek, mais doo ko wax. Jokkoo naa, wax naa ak samay kilifa, samay RH, comprendre. Day mel ni kon jàpp ko kon ñam waxal ñoo ko sant. Loolu dañ koy nëbb, loolu dee su ko wax. Xam nga laa def.
Mais loolu même bu ko waxul, ñëpp xam ne loolu moo am.
Très bien, mais bu mu ko wax. Parce que li tax bu mu ko wax mooy su ëllëgee man mi koy critiquer, su ëllëgee man mi koy critiquer. Dama naan man mi koy critiquer.
Kon mënu jël ay décision moom.
Très bien, dama naan la man mi koy critiquer. Dama naan dañ ko jàppaloo, waaye yow tey boo ma ne ma yow lu ci sa preuve, du ma la ko jox. Man tey ba ne ma luy sa preuve dañ ko jàppaloo, dama naan la moom moo ma ko wax.
Mais buñ ko jàppaloo itam, c'est-à-dire man balaa jàpp.
Xam nga déjà problème bi mooy loolu, preuve lañ ne maanaam jëm.
Jàpp nañ ko fu mu ne ni, jàpp gi weesu nañ ko. Man fi mu ne ni fi mu bëgg ñu taxaw mooy ci wàllu état de santé, parce que c'est important.
Xam nga d'accord.
Suivre démb sax à la ci indi ay leeral, nee na jamono jëlee état de santé mi ngi gën a taggatémbe bi, donte ni le ministre de la justice rassuré nañu pour nous dire que ni état de santé stable na et que sax ndekki woon na sax ci li nga xamante ni moo di samedi bi.
Soxna si, d'accord naa ne jàpp gi weesu
Ñu bëri sax depuis lors am benn doute bu installé wu ci ñoom, si ndax dëgg-dëgg Sonko mi ngi observé une grève, oui ou non.
Ah d'accord, man grève bi moom pour man su doon man tey ji suñ ma laajoon ne moom li mu def da nga ko apprécier wala apprécier, man dama ko apprécier à 100 %. Parce que nag moom bi mu déparé di jàppante ak Macky Sall ba tey, ma koy wax de, gis nga ay Sambel Sarr ak ay Ousmane Ngom yi, ay ki sant Balde dëkkoon Tamba, Ablaye Balde ak gaa yooyu, man xam na gaa yooyu kenn gëmu ci Macky Sall, man xam naa loolu, kenn gëmu ko ci, kenn bëggu ci ànd ak moom. Ñu ñëpp gaa yi di leen xas, bëgguñu ànd. Macky Sall ni muy def opposant moo metti, da ngay dem ba dootoo ko attanti, comme c'est parce que dootoo ko attanti nag yow da ngay gis ne ànd ak moom rek mooy la tane. Te lu mu leen teg benn teg na Sonko ñaar fukkam. Sonko nag stratégie yi mu tegoon ba tey mi ngi ciy génn, moom amul problème. Stratégie maa jàpp ne stratégie yi mu daan teg ngir génn ci bii da ca bokk, moo tax dama koy apprécier. Dañoo am apprécier mooy aussi encore une fois saa su xëyee ne banaa ko itam dama koy apprécier.
Mais ndax war nga ko apprécier suñu gisee ni lu mel mu ngi koy julaay loraange ñoom ci wàllu?
Non, loraange gi mooy loraange kan moo nekk Insuffisance rénale bi démb dégg naa benn docteur mu wax ne insuffisance rénale bi ñoom ni ñu koy waxee ak ni muy demee ñaari day bokk, day wute.
rénal.
Parce que nit ki bu gëjee lekk, gëj naan, maanaam ndox di ndox daan jaar ci ay roñoom mu koy segg, ndox bu ko amatul day dem ba day gaare, day taaw, mais bu ndox bi ñëwaatee mën na reprendre.
D'accord, mais ndox bi boobu ba tey ñëwagul te boobu
tey ndox bi, waaw, ndox bi ñëwagul. Xam nga c'est-à-dire mooy man nit ki xam nga insuffisance rénale Très bien, xam nga insuffisance rénale day aajowoo mu wàññi ndox mi muy naan.
ñaanaluñ ko.
Ki wér di moom xam daa am insuffisance moom day wàññi ndoxam. Léegi nag ki nga xam ne actuellement situation bii la toll moom Sonko, moom dañ ko sant mu naan. Tey jii ki misaal ki nga xam ne dara jotu ko, am benn problème insuffisance rénale, dara jotu ko, xool nañ ko ba ne yow lépp normal na, boo amee 5 jours yoo xam ne naanu loo, problème bi moom dana ko am.
Da nga ànd ak leader Yewwi yi jàpp ni dafa war a tey ji bàyyi grève de la faim bi, ne serait-ce que pour ñi nga xamante ni ñoo gëm ci moom, ngir mu gën a mun a am dëgër laay.
Waaw, man moom xam nga Sonko, xam nga man Sonko boo ma dee seetaan wala nga may topp, yàlla dafa maa natt ci moom ci benn côté. Man gaa man damay wuuteeg moom, mais du lool, mais du bari lool lool. Mais lii moom dama ci àndaat ak moom, bu xëyee ba koy d'accord naa ci ak moom, parce que moom moo tëdd ci lalam, moo xam ay matti lalam. Man nag du ma toog fii en tant que tel di am droit circuler, di dem sama kër, di dem Touba, di dem fu ma neex. Yaa ngi dégg, bëgg a considérer sama bopp ci Sonko mi ne ca prison ba. Même considération ma ne ko man li may def moom na koy def, te bu génn jotee moom du génn, bu doxi soxlaam jotee moom du doxi soxlaam. Dama koy bàyyi moom mu jël méthode bi mu jàpp ne bu ko geeree mën naa génn ci prison bi.
D'accord.
Mu di ko geer.
D'accord. Sëñ Modou Asta, autre question d'actualité, yaa ngi suivre li nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi. Gis nga jafe-jafe yi am ci diggante Yewwi Askan Wi ak ñii di waa Taxawu Sénégal, ba sax ñu def ab communiqué xam leen ni dàq nañ ci ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Lu ni mel nag am juste après bi ñu soppee li nga xamante ni moo di indi ay coppite ci seen bureau foofee ca mairie bi ba génnee ki nga xamante ni moom moo di Abass Fall, remplacé ko ak Ngone Mbengue.
Waaw, Yewwi Askan Wi ñoom lii dañ ko yéex a def, parce que ñoom man keroog bi ñu njëkkee seen déclaration, ñoom waa Yewwi Askan Wi, Sonko toog, ki sant Youm toog, mooy ki sa ki sëñ Moussa defaral di yebal, Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Youm ak ñu bari ci ñoom. Keroog soxna si jox muy def discours daf ni da cee bokk ci règlement intérieur yi nga xam ne moo tënk.
Yewwi Askan Wi mooy képp koo xam ne wax nga ak Macky Sall ci lu ñu yëg, lu ñu yëg, maanaam da nga benn relation boo xam ne relation la ci waxtaan, lu mën a mel rek, yow génn nga ci ñun.
Mais ñoom tontu nañ ci loolu. Sànq rek maa ngi fi am mbégte di fi recevoir ki nga xam ne Bassirou Samb, indi na ci ay leeral. Nee na lu ñu mel mënuñu ko tuddee noonu parce que Yewwi Askan Wi ci boppam invité wuñ leen ci li nga xamante ni moo di dialogue bi.
Xam nga
Khalifa la ñu invité, c'est-à-dire Khalifa en tant que tey jii leader d'un parti autonome.
Xam nga ñoom bu ñu ne woon.
Oui.
Maanaam kii nga xam ne ci misaal daa bokk ci Yewwi, moom am na droit moom donc seul mu dem waxtaani jeeg Macky Sall, kooku kenn du ko dàq. Waaye dañu ne ñoom globalement, dégg nga, mu tamit yéen maanaam dajale ci lépp, amuñ joxuñ benn détail, dañ ne ko wax ak Macky Sall te dañ ci sévère bi ñu koy wax ak façon boo waxee ak moom bokkutoo ci Yewwi. La ñu waxoon distinction, defuñu woon ay distinction de. Moo tax moom bu toogee fii di distinction, di distinguer boppam lay nax. Xam nga lan li muy wax, lan la laaj mooy ñu def ay distinction, daal di ne ci forme bii lañu koy tere, ci forme bii lañu ko terewut, forme bii lañu koy nangoo, forme bii lañu ko nangoowut. Mooy li muy wax moom di leeral naan ñun invité wuñ Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall propre lañ invité. Ñoom dañu ne woon jëmmi ku bokk Yewwi, ku fi bokk, bu ñu yëgee sax waxtaan ak Macky Sall bokkutoo.
Mais pourquoi?
Kon lan moo tax nag ñoom ñu nekk ba tey sax ñu di ko door a def? Mooy dañ koy yeex def.
D'accord, dañ ko yéex a def, mais lu tax ñoom it ñu bàyyi ba juste après ñu soppi li nga xamante ni moom moo di Abass Fall, remplacé ko ak Ngone Mbengue, pour ñoom it mën a sukkandiku ci lu ni mel, wala boog mu nekk ci ñoom li nga xamante ni rek moom moo war a sabab bi lépp communiqué te Yewwi taxaw depuis lors mi ngi continuer di wéyal activité, mi ngi continuer di poser acte yi nga xamante ni ñoom rappelé nañ ko ci seen biir communiqué. Mais pourquoi ca njëlbeen ba depuis après dialogue bi rek décidé wuñu di génne leen ci bi lépp coalition, lu dul bàyyi tey jii ba joone yàlla tey jii ngir def ko? Est-ce que aussi du pour quelque part wane sympathie ak cofeel bi nga xam nañ ko ci Pastef bi nga xamante ni Barthélémy yàgg na ne accusé que ni Yewwi Askan bi ne làkk pour Pastef?
Xam nga jëmmi naa la jox benn xisa mooy yonte bi yu amee te 62 at daf ne Aïssa kaa ñu def course man ak yow ba xam ko ku dàq daw. Ne ko fii la ñuy tam, fële la ñuy daw, ku jëkkaat fii. Dégg nga, biñ demee dëkk Aïssa jëkk ko fa daal dikkaat te juróom benn ak xale bu am 16 ans, xam nga des fois duñ dàq. Yonte bi na cell bàyyi ko ba mu jamono yu Aïssa lekk jël poids, mu ne ko nañ dàqwaat, mu bàyyi ko mu jël poids. Bañ demee dikkaat, yonte bi jëkk ko, mu ne ko xaasi xibitil ka bii ca booba bii nii moom laa fayoo ba ma rawoon daaw. C'est-à-dire jëmmi ñoom lan moo tax Abass Fall bi nga xamee ne daaw bi ñu gañee maire bi mu nekk adjoint, dégg nga, te boobee juge bi joxoon leen avertissement ne leen faaw nga respecté parité, defu ko ba ren mu di ko door a def. Lu tax mu di ko door a def ren? Loolaa may nag waaye askan defuñ ko ba daaw ren ñu koy door a def. Xaasi bi tilka.
Lu tax ñu bàyyi ba ren di ko doog a def?
Li tax ma Khalifa, li tax Li tax Barthélémy Dias daaw la defoon Abass Fall adjoint, te booba justice di ko laaj na ko du yoon parce que parité nga war a def.
Ci sa gis-gis.
Li tax def ko ba ren ji mu di ko door a def?
Moom laa la laaj ni, c'est-à-dire waa
Loola mooy li ko waral mooy tey dafa ànd ak justice, ànd ak Macky Sall.